يالله بالمصطفى
وبكليمك موسى صالح القدير وبشعيب وإسماعيل وبسليمان نوح يونس الجزري وزكريا يحيى هارون يوسف إلياس وآدم داود وزلكفل عيسى ويوسف وبإسحاق وخيرهم من الأنبياء والرسل لك جلال وبالملائكة ثم سوفتهم جبريل ثم ميكائيل وصاحب النفس إسرافيل قابل والخلائق عزرائيل وبالصحابة ثم الأولياء معا والعاملين من الأخبار وبالشيخ وبالفاروق ثم بذي نورين ثم أبي الستين الله بمالك المساء يا سامي
Boor bopp daa dem.
لنا عمرنا سهل لنا بدنا وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله ودمرا كل داء تضر بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله. وكلنا آسما من كل مهلكة ونادنا من بلاء يا الله. وفتنة والوقاء والأرق ما خرق والبرق ما سرق والكد يا الله. حر وبرد ونهك كربة نقم دلالة حرج والغم يا الله. وهامة وخطايا دالة زلل والمسق والخسف ثم القسف يا الله. وغلة مع جنون علة المرد ثم الجسام والحسان يا الله. ومن خطيئة الدنيا ثم آخرة ومن فلول ما يا الله. يا من على كل شيء قادر وعلى عرش العظيم استوى بالقهر يا الله. إني سألتك قلبا خاشعا متواضعا وعلما كثيرا نقيا الله. إني سألتك قلبا خاشعا متواضعا وعلما كثيرا نقيا الله. وتوبة قبلت مع منة رفعت مع زوجة صلحت بالدين يا الله. وكن معيذا لنا من شر ذي أسد مع شر فم وشر العين يا الله. وشر وشر الخلق ونجي والدتي آمين يا الله. واغفر لنا ولها واستر معائبنا واكتب بنا وبها في الأولياء الله. عن يا نرحمنا فما لا سواك وأنت البر يا الله. من كروب وخوف نجي الله. لا تتبع بما ليس بقادرة ولا تخير مجاهدك يا الله. واسقنا ما من ماء كوثر من اخترته من جميع خلق الله. من كان يفسد ذا خير ويهلك ذا كفر وينصر من يخشاك يا الله. محمد مسكن الأخيار خالدنا لجنة الخلد يوم الحشر يا الله. عليه صل وسلم دائما أبدا ومن خفوا ليوم الدين يا الله. عليه صل وسلم دائما أبدا ومن خفوا ليوم الدين يا الله. عليه صل وسلم دائما أبدا ومن خفوا ليوم الدين يا الله. عليه صل وسلم دائما أبدا ومن خفوه ليوم الدين يا الله. عليه صل وسلم دائما أبدا ومن خفوه ليوم الدين يا الله. عليه صل وسلم دائما أبدا ومن خفوه ليوم الدين يا الله.
Baax di leen siyaare yéen ñi nga xamante ne yéenay topp site bi di Nourou Darayni Net TV. Tey di nekk fii ci Daaru Muxti, waaye di amal màggal gi, waaye tamit ànd koog daayira Nourou Darayni bu waa kër Serigne Touba ji. Tey ñi nekk ci fii ci kër Serigne Touba ji ci Daaru Muxti, di ànd koog daayira Nourou Darayni, di taxaw koo xamante ne jëwriñ la ci biir jëwriñ, mën naa ne sax bokk nañ ci nga xamante ne ñoo jiite daayira bi, mu jëwriñ Samba Mbaye. Ñu koy laaj Nourou Darayni lan mooy seen taxawaay ci bis bi ak ban yëg-yëg la am ci bis bi.
Waaw, aleykum salaam wa rahmatullah. Mbokki daara ji, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di rafetlu jataay bi, di wax ni ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di ñaanal njaboot Serigne Modou Diouf Diatty gépp rek, comme ni ñu koy waxee saa su ne, lu mel ni sëñ Thierno muy xalifa bi ba ca ki ciy gën a tuut tànk, suñu borom yàggal leen fi te wéral leen, te nangul ñu suñuy jëpp jaamu Yàlla gun fi jaamu Yàlla, suñu borom nangul ñu ko. Di wax ne màggal gi ren moom wax dëgg Yàlla sant rek, ndax màggal gi moom wax dëgg Yàlla alaa daw mel na loolu ñu naan alaa daw mel na, alaa daw mel na lool, ndax wax dëgg Yàlla teraanga yi lépp mat na, te Pastef bi wax dëgg Yàlla wane na ko, ndax ñëpp jàpp nañ ci. Képp koo gis mu sol déguisement rek, muy déguisement Nourou Darayni rek ci daara ji la, te wax dëgg Yàlla kenn ku nekk taxawaay ba la fi war, yaa nga ca. Samedi ba léegi mën naa ni ñu ngi Daaru Musti ngir lu jagal bis bi ak lu sottal bis bi. Kon benn ñaan di sant tey gërëm, suñu borom nangul ñu bépp jaamu Yàlla boo xam def nañ ko fi rek, suñu borom nangul ñu ko te fulal ñu ko mu kawee ay déwén yi déwén ñu di ko yàgg fekk kenn bañ a manqué. Waaw, bu loolu weesoon nag di sant njabootu Nourou Darayni bi rek, mu mel ni Serigne Babacar Mbaye moo ne ci bopp ba, ku mel ni Baye Omar, ku mel ni Baye Moudou, ba ci Baye Ousmane mi nga xamante ni xañ na ñëwut, waaye ñu ngi koy ñaanal suñu borom yëkkati ko ba mu dellu ci sagoom. Waaw, di wax ne mag ñi moom wax dëgg Yàlla seen jaan wàcc na, sant nañ leen bu baax, ndax gunge nañ ñu tette ñu wan ñu yoon wi ban xam fa ñuy teg suñu tànk. Te ñun ndaw ñi fi nekkit wax dëgg Yàlla yàquñu ko, ndax ànd bi lépp rafet na, coow amut, xéeroo amut, ŋaayoo amut. Ban fi nekkee ba léegi comme ay doomi ndey ak i doomi bàjjen ñëpp dañuy kafakaree. Kon daal mën naa ni Nourou Darayni moom gàcce nga laam wax dëgg Yàlla. Màggal gi nag moom màggal gi yëpp gun mos a màggal jàpp na ni gii moo ci dàq, ndax xéwal yi moom wax dëgg Yàlla macha Allah. Waaw, loo daan def ñaari nag, tey Yàlla dogal nañu def ñetti nag. Bernde it lépp lu ñu daan def it wax dëgg Yàlla def nañ ñaaram, lépp doy na daal, dara manqué wut. Waaw, kon daal dañuy sant ñëpp di gërëm ñëpp. Ndaw ñi nag ñu mel ni sëñ Modou Ndiaye mii ak mel ni yéen ñiy def xeer yi, sant nañ leen bu baax, ndax mel na ni fañ féete woon mag ñi féete ngeen ñu fa, ndax wàcce ngeen ñu bu baax a baax, ndax liggéey bi wax dëgg Yàlla na ngeen ci war a taxawee, yéen a nga ca, xaaru leen ci kenn, baas yi lépp lu fi taxaw yéen a ko fi taxawal. Waaw, kon nag wax dëgg Yàlla dañ leen di sant leen ñaanal. Ku mel ni sëñ góor mi nga xam ne ndeysaan moo yor rajo yi, fépp fu ñu gestoo ma nga ci suñu wet, moom itam jàmbaar la lool. Di ko ñaanal suñu borom yokk ko ba lépp lu mu bëgg ci li muy liggéey rek suñu borom defal ko lu kawe njortam. Waaw, kon daal Nourou Darayni moom sant nañ leen, gërëm nañ leen, sant nañ ñëpp, muy jigéen ñi nga xam ne ñoo ne ci waañ wi tamit. Góor moom dugg rek la man, jënd xaalisam jënd, waaye lay toppatoo ak la koy jagal jigéen ñi ñoo koy def. Te mel na ni kon yàquñu liñ leen jox, ndax liñ leen joxe defal nañ ñu ko nañ ko bëggee. Kon daal Nourou Darayni moom gàcce ngalaama, ñu ngi ñaan di sant di gërëm, di ñaanal. Xaj na am na am sax fàtte nañ ko te moom la war na njëkk, mu mel ni soxna Ndeye Fall nga xam ne ndeysaan képp ku ñëw Daaru Musti rek sa xel day dem ci moom, kii di doomam di Ablaye. Kon dañ koy ñaanal suñu borom yokk leeram fa mu nekk. Waaw, te yërëm ko ak mbooleem ku bokkan ci daayira bi rek, ku mel ni Cheikh Diagne ak buñ limee daal képp ñoo xam ne bokkan nañ ko ten jiitu ji, dañ leen di ñaanal suñu borom yokk seeni leer. Te bis bii ñu yëg ni Nourou Darayni di ñu ngi koy màggal fii ci Touba ni ñu ko daan àndee ak ñoom. Kon ñu lañ leen ci fàttaliku bu baax, loolu lañ ci war na jiital, xaj na xel mooy fàtt, waaye Yàlla na leen suñu borom yërëm te jéggal leen te yokk seeni leer, ndax ñun ñëpp dañ leen di fekk. Adduna moom noonu la baaxoo, demal maa ngi ñëw la. Kon daal sant nañ di gërëm nañ, lu ci jub ñu ngi koy sant Yàlla, lu ci dëng ñu ngi koy jéggalu Yàlla suñu borom, te xam ni doomu aadama matul. Xaj na leen bëgg na wax lépp duñ ko mën a wax, waaye ñu ngi sant di gërëm tey jéggalu rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ok, jërëjëf Massamba, di wax ni kàddu yi am na solo lool. Waaye ni ma ko waxee rek ci sunu jëwriñ jigéen ñi mel ni yaa Ndeye Fall, tey wax dëgg Yàlla képp ku fi teew sa xel day dem ci moom. Waaye tamit di ñaanal suñu borom dolli koy leer ak jéggale ak yërmande ak mboolem ñi nga xamante ne dañoo bokkoon ci njabootu Nourou Darayni, suñu borom dogal ñu jiitu ji, di leen ñaanal fan nekk gënal leen fii ñu jóge, suñu borom dolli leen ay leer ci bàkki Cheikhul Khadim, ci bàkki Sëriñ Mor Diouf Diatty.
وفي المساء صلاة ستة بمدح ستة راتبة ما تساعي عليه صلى رب أجل ففاق كل في الأتقياء عليه سلم ولم.
Ñu ngi leen di Nuyu bu baax di leen ziar yéen ñi di topp Nourou Darayni, site bi Nourou Darayni Diatt TV. Tey ñu nekk fii ci Daaru Muxti di amal màggal gi, waaye tamit ànd ko daayira Nourou Darayni waa kër Serigne Touba Diouf, taxaw koo xamante ni Sëñ Basiiru Cuun di jëwriñ yi nga xamante ni moom moo seere wàllum waañ. Tey ñu dékku suñu micro di ko laaj Nourou Darayni ban yëg-yëg lan am ci bis bi ak lan mooy seen taxawaay ci bis bi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen waa Nourou Darayni, ñu ngi leen siyaar kenn ku ne si turam ak santam, di leen jéggul sa di leen jéggal. Ah, xanaa di am contentement rek si taxawaayu Nourou Darayni si màggal Daaru Muxti. Ñu ngi si am contentement trop si taxawaay bi, rafet na trop, matale na. Ñun nag ñu féetale ñu fii si waañ wi, ñu ànd seeg suñuy jëwriñ. Waaye nag wax dëgg yàlla, macha Allah, lépp jaar na yoon, ndax liggéey moom boo ko ànd ak say jëwriñ ak say rakk ak say mag, sa amul werante, amul jàppal fii baal fii, kenn ku ne loo ko wax rek day dooloo xelum moroom ma, day yomb jagal daal. Maanaam daal kontaan nañ si taxawaay bi trop trop trop. Xanaa di ñaan yàlla daal ànd bi suñu borom gën koo dëgëral, gën a yaatal Nourou Darayni, gën koo dëgëral ba fi ñu bëgg mu àgg fa, mu àgg fa. Di ñaanal suñu jëwriñ sëñ Mour Diouf Diatty, di ñaanal sëñ Mour Awa Balla Diouf, suñu borom yàggal ko loolu sax mu ànd ak wér. Danoo juum sax ne loolu lañ waroon a jiital, moom lañ waroon a ubbee suñuy kàddu, waaye ñu ngi koy jégalu bu baax a baax. Di am contentement daal, taxawaay bi daal wax dëgg yàlla kontaan nañ si trop. Man nag dama mën a wul a wax si demee nii, sa day ndigal rek, comme que ndigal nag bu la bettee moom man la, waaye yu mel nii moom wax dëgg yàlla dama see mën a wul a wax. Waaye am nañ contentement daal wax dëgg yàlla si daayira bi, si taxawaay bi, si bépp côté nag, si mag ñi, si ndaw ñi, bépp côté, ndax taxawaay bi moom matale na wax dëgg yàlla, matale na trop, macha Allah. Waa ñu dara manqué wul, waaye nag ñeen ko teg seen loxo it ñoom tubaarkàlla liñ doon séntu si ñoom daal matale nañ ko wax dëgg yàlla. Di leen ñaanal wér rek ak aajo ju faju saay rek baatin, ñu teew koy déwén yu bare bare. Loolu daal lan amoon luñ si sànni suñu kàddu.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Basiiru, di wax kàddu yi am na solo, macha Allah. Li nga wax Nourou Darayni moom noonu la demee moom, chaque année bu ñu ñëwee dañuy yëg ni yokkute am na bu baax a baax, waaye loolu liggéey Sëñ Tuubaa moom moo demee noonu, rawatina ki ñu ko jaarale muy Serigne Mor Diouf Diatty, ndax moo dafa bokk ci ñi nga xamante ni ñoo njëkk a sukk seeni woom jébbal sëriñ, jébbal boppam Serigne Touba. Nga xam te Sëriñ Tuubaa maanaam bi mu woote yoonu murit sa diwén sa moom ci la wuy si, bokk ci ñi nga xamante ni ñoo ko njëkk fekk Mbàkke Kajoor jaayante ak moom. Kon ñun bu ñu yàlla boole ci ak njabootam, ñun dañuy sant bu baax a baax, waaye tamit di am rafet njort bu baax a baax ni maanaam buñ ko liggéeyalee ba làq ngërëmam rek, làq nañ ngërëma Sëriñ Tuubaa ci lu wér a wér a wér. Di wax Sëñ Basiiru am nañ bu baax a mbégte, am nañ mbégte bu baax a baax ci kàddu yi.
Wallaay alhamdulilah, jërëjëf, maa leen gën a kontaan loolu. Maanaam contentement moo ma jàpp ba li may wax sax xom ma ko. Maanaam di ñaan daal lii daal yal nañ ko yàgg a teewe rek, ànd ko suñuy jëwriñ, ànd ko suñuy mag, ànd ko suñuy rak. Macha Allah, am nañ si contentement bu baax a baax, na ànd bi rafet na trop, yal nañ ko suñu borom sàmmal. Barke sëñ Tuubaa, barke sëñ Mor Diouf Diatty.
Yéen ñi di topp site bi di Nourou Darayni Diatt TV, tey jii di lundi, ñu nekk fii ci Daaru Muxti di amal fii ci màggal gi ci kër Serigne Touba Diouf, waaye tamit ñu ànd ko daayira Nourou Darayni, ñu taxaw kenn koo xamante ne membre la, mën naan sax ci jëwriñ yi la, ñu di ko wax Issa Sarr. Ñu di ko laaj nag maanaam Nourou Darayni lan mooy seen taxawaay ci bis bi ak moom ban yëg-yëg la am ci bis bi. Bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di ziar bu baax, di nuyu site bi nga xamante ni moom la tàllal micro, ñu ngi koy jox wàccuwaay bu baax, di doole sant yàlla bu baax, di ñaan ci barkeb Serigne Touba Diouf ak këram gi nga xam ne fi lañ taxaw ak màggalu Daaru Musi gi nga xamante ni Maam Thierno moo ko woote, ñu di ko màggal, ñu ci am mbégte ak kontaante bu baax, daan ko def at mu jot nag. Tey nag dañoo gën a amati mbégte, di ñaanal tamit Serigne Touba Diouf, di ko ñaanal suñu borom xaare ko àjjana ya gën a kawe ci barke Serigne Touba, sa borom defal ko ay ngëneel ci àjjana ya gën a kawe. Di am mbégte kontaante bu baax nag ci daayira Nooru Daarayni bi nga xamante ni nii moom lañ taxawal. Daayira bi ñu di ko def at mu jot, muy daayira waa Touba, ñu ci am mbégte kontaante bu baax, di doolee sant yàlla. Li ñuy doolee sant yàlla nag mooy ñun daan nañ ko màggal si mu metti lool, mais ren jii nag daa gën a rawati ci ab neexaay ak loo nga xamante ni lépp loo nga xamante ni luñ fi daan def la, def nañ fa ko fi ba mu mat. Lépp loo nga xamante ni lu fi war la rek def nañ ko fi. Ginnaaw bu loolu jàllee tamit, mag ñi ñoo ko yoroon, ñu nekkoon ci ñoom, ñu du daan tette ba nu agsi fii ñu agsi tamit. Ñu nit nag am na ñoo xam ne topp nañ ci suñu ginnaaw, topp ci ñun di daw ba bëgg noo jot. Li ñuy jote mooy lenn, ay tuut tànk lan doonoon, ñu ànd ak ñoom di doo di jógo ko daanu ba ñoom it tey liggéey bi nga xamante ni ñu ngi ko doon def, Man jàpp naa ne xaaj bi sax ñoom ñoo koy def fi mu toll nii, xaaj bi ñoom ñoo koy jox, ñoom ñoo koy def. Ñun nag li ñu am mbégte ak kontaante bu baax mooy defoon nañ ko daaw, fekke ko ay déwéni déwén. Te jàpp naa ne ren jii lépp lu mu daan def benn rek def nañ ko fukkam. Kooku moom ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, di am mbégte kontaante bu baax nag ci ñi nga xamante ni mooy tuut tànk yi. Waxoon naa ko, waxaat ko, ndax dinaa hésité ci ñoom, ndax seenu liggéey ak noppal gi nu noppal, man noppal gi nu noppal moom laa gis, moom laa am yaakaar bu baax a baax a baax tamit, te xam ne ku leen ci jàppale dinañ dem. Ñun nag ak cant dong lañ ci am, ndax gënoon naa metti ci ñun, mais ñoom bi ñëwee ànd ak ñun tamit damay jàpp ni daa gën a woyof lool, daa gën a woyof lool. Ki nga xamante ni nag mooy général, danoo ànd ak moom, mun mat nu li mu doon, mu mat ko sëkk ci ñun, ñu jël suñu lépp tamit jox ko ko, te sóoraale wuñ ci dara. Fu mu nu yenduloo fa la ni yendu, fu mu nu fanaan loo fa la ni fanaan. Loolu moom moo nekk ci ñun ba ci tuut tànk yi nga xam ne ñu ngi doog a jóg. Yéen nag seenub liggéey, li ma leen di ñaanal, man maa leen koy ñaanal personnellement, man li ngeen nu doon defal, li ngeen nuy defal, ñun xam nañ ko bu baax, ndax liñ ko xamee mooy sunu noflaay am na ci. Lépp loo nga xam ne waroon nañu ñu koy def, yéen a ngi koy def, ñu ànd ko ak yéen, ngeen noppal nu ci lool. Ba lépp loo nga xam ne kër gi manqué woon na ko, lii nga xam ne ñoo ngi koy waxee sax tey yéen a ko fabriqué, doon ay xale yu dekk jàmbaar yoo xamante ne volontaire ci li ñuy def, xiiroowuñu, ŋaayoowuñu. Lii ñuy waxee tey jii nag sax tey yéen a ko xalaat nos ko, ndax fi la jamono toll, ndax communication mooy lépp. Bu ngeen ci taxawee ñun defal nu ko, te bu njëkk jàpp naa ne ban fi nekk ñun dong amut woon, kon avancement mi ngi am ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Bisu tey bii nga xamante ni nii mooy Daaru Musi, bis bii tey kontaante dong lañ ci am ak mbégteeg boo nga xamante ni moom musuñu koo am ci lenn, ak yëg-yëg bi ñu ci amu tey, wax dëgg Yàlla musuñu koo am ci benn loo nga xamante ni moom la ñuy def. Te dañuy jàpp ni nag day gën a yokk, ndax kër gi boo dee xool yokkute dong moo fi am. Luñ daan def, li wax naa ko sànq, nee naa ko luñ doon def benn, tey fukk lañ ko def. Kon nag loolu sant Yàlla dong la. Day commencé nag ci mag ñi nga xamante ne moo nu teete woon ba nu agsi fii ñu agsi, ñooñu dañ leen ciy sant, lu mel ni Baye Mbaye, Baye Omar, ñeneen ak ñeneen, bu ma limee damay juum. Kon nag ñooñe ñoonu giide mën agsi fii, ba am ñeneen ñoo xamante ne ñu ngi dab ci suñuy tànk di def loo nga xamante ne lu raw lan doon def la. Kon ñun sant Yàlla dong la ñuy def. Di ñaan nag déwén ren ji nga xamante ni def nañ ko, bu déwénee nag ñu ngi ñaan suñ borom gën nu cee defal ak jàppandal, may nu wér ak wér la. Yéen ñi nga xam ne yéenay tuut tànk yi te yéen a ngi dox di dem, ñu ànd liggéey bi, ñëpp gën a am wér ak xéewal goo nga xamante ni lépp lu ñu bëgg rek suñ borom dina nu ko defal. Di sant nag daayira Nooru Daarayni ñëpp, amul góor, amul jigéen, amul mag, amul ndaw, ñoom ñëpp ñoo am pas-pas bi booloo nekk benn. Ndax mbaa mi buñ fi ñëwee wala ñun ñëpp ñu ñëwandoo, amul mag, amul gone, amul ndaw. Gone gi gën a tuuti sax mën naa ma ku ko mat bàyyi sax mu ne ko defal nangam, mu def nangam. Kon loolu nag dañuy sant Yàlla bu baax. Li ñuy sant Yàlla mooy jëwriñ ji nga xam ne moo nu yor, jëwriñ ji nga xamante ne moo nu yor, moo am pas-pas boo nga xamante ni ay taalibeem danoo nekk ci benn buum ak pas-pas boo nga xamante ni amul fenn. Ñun nag gëmuñu kenn ku kenn ku sant Juuf leen gëm, amul keneen koo nga xamante ni gëm nañ ko, wax dëgg Yàlla. Ndax nit ki fa mu lay wasilaam, loola moom la bëgg, moom la yaakaar, te ñun suñu lépp moom lañ leen jox tey ak ëllëg. Loolu li nga xamante ni daal moom laa doon wax ci bis bi. Wax dëgg Yàlla am nañ ci kontaante ak mbégte bu baax a baax a baax, am nañ ko ci, am nañ ci mbégte bu baax, am nañ ci kontaante bu baax. Ndax damay jàpp ni boo ci gisee gone, gis nga ka ca des. Daayira boo nga xamante ni koo gis benn couleur rek lan, noonu couleur bi nekkee benn nag, noonu la xol yi nekkee benn. Musuma cee gis xiiroo, musuma cee gis ŋaayoo. Kooku moom ñu ngi koy sant Yàlla bu baax. Bernde yi nga xamante ni am na fi tamit, amul lépp loo nga xamante ni manqué na, ndax lépp loo xam ne dara ump nañu ci rek amul, ndax lépp luñ fiy def fekke nañ ko, teewe nañ ko, génn nañ ànd ko ak ñoom, organisation bi jaar yoon. Loolu la ñuy ñaan suñu borom mu gën a yokk, gën a law, ba yéen ñi nga xamante ni tamit da ngeen a doon ay tuut tànk, yoon wi nga xam ne fi leen jaar ba agsi fii tamit yéen a ngi ci tey, gis nañ ko, ndax seenu njàmbaarte ak seenu volonté. Loolu moom ñu ngi leen ciy ñaanal, di ñaan sëñ bi daal gën leen a defal ay xéwal ci barke Serigne Touba. Lu mel ne yow sëñ Mun Njaay mi ak Omar mi nga xam ne ak Touba, wax dëgg Yàlla mënuñu leen a fay, ndax lu ñu leen mënut a fay da ngeen a encadré ñi nga xam ne ñoo topp seen ginnaaw. Ñun donte xam nañ ne seen i mag lan, mais teewul lan daan def da ngeen koo gis mu diis, ngeen booloo pas-pas boo nga xamante ni ñun ñi fi njëkkoon sax jàpp naa ne amuñu ko woon. Bi ngeen ñëwee nag da ngeen noo gën a encouragé. Li ngeen ñu gën a encouragé mooy doomu aadama, gis nga bu fekkee ni day liggéey te li muy liggéey mu gëm ko, am pas-pas bi, damaa jàpp ni day continuer di wéy rek. Pas-pas bi nag loolu li ko waral lépp mooy lii nga xamante ni ànd nañ ci di ko dox di ko wax. Amul gone, amul mag, amul ndaw.
Côté boobu moom nañ ci gën a doolee sant Yàlla bu baax, di ñaanal suñ kilifa gi nag suñ borom yàggal ko fi lool, mu ànd ak wér, te lépp loo ko xamee naal na ko rek ñu ànd ko ak moom ba mu àggale ko ci sagoom. Ñu ngi sant bu baax.
Waaw, jërëjëf Seydina Issa, di wax macha Allah, kàddu yi am na solo. Waaye li ma ci toftal rek mooy ne liggéey Sëriñ Tuubaa moom moo demee noonu. Te it liggéey Sëriñ Tuubaa moom tànk kanam rek la am, waaye amul tànk ginnaaw. Moo tax yokkute ak changement chaque année day am, ndaxte ki ñu àndal tamit daa bokk ci ñi nga xamante ne dañoo njëkk a bàyyi seenum njàng dem fekk ci Sëriñ Tuubaa liggéeyal ko bu làq ngërëmam. Kon kooñu bu fekkee ne ñun ñooy ak njabootam di ko liggéeyal, war nañ gën a dalalaat suñu xel bu baax a baax, tey rafet ci njort bu baax a baax ni ëllëg maanaam lépp loo xamante ne dig nañ ko ci liggéeyal ku làq ngërëmal nit ku baax rek. Kon maanaam ñun nan nañu wóor ni fay googu dinañ ko dajeel. Li ci toftal rek, ñaan Yàlla suñu borom nangul liggéey bi tey seytaane bañ ci am wàll. Wax.
إني أقول ولا يميل لي من يسول مع الجراي. يا ذا الجلال يا متعالي يا خير والي أجب دعائي. صل وسلم على المكلم ودور ياسين وسرها.